Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, dalee nag jàmm ci jotaayu xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu ne mu ko jukki bokk na ci tiis wi nga xam ne moom la ñu yeewoo démb ak tey, mu ñeel génnuk àddina ki nga xam ne moom moo di Maam Alioune Less Camara. Xam ngeen ne itam amal nañ levée du corps am fa nga xam ne nag moom moo di ci hôpital principal bu Ndakaaru. Bañ ca noppee itam, daal nañ koy denc ca sëkk yu jullit yi nekk ci Yoof. Suñu ay ndaw itam dem nañu fa ngir taataan yenn ci ay kàddu yoo xamante ni ñu ngi bàyyeekoo ci xarit, àndandoo ak itam li nga xam ne nag moom moo di jege ñaale. Ñoom ñëpp teewoon nañ foofu ngir rek daal di koy gunge ci li nga xam ne nag moom moo di këram gu mujj. Ginnaaw lu ni mel itam, daañu wax ci leneen mu ñeel juróom-ñeenti tirailleurs sénégalais yi nga xam ne nag ñoo nga woon ca Tugal te itam ñëw fii ci réew bu Sénégal. Xam nga ne ni ki démb ambassadeur bu France fii ci réew mi dalaloon na leen, ñu àndoon ci itam ak li nga xam ne moom moo di seen ak njaboot. Bokk na itam ci ponk yu bëri yoo xamante ni waxtaanee nañu ko, waaye itam delloo leen njukkal, jëmmal leen foofee. Daañu wax itam ci leneen, ñeneen ñuy xamante ni ñu ngi rek daal di naqarlu seen ak nekkin. Bokk na ci askan wa nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ca Barkewi. Xam ngeen ne ma nga nekk ca xolu Dande Mayo. Foofee ñàkkum ndox mi doon na lu sonal lool askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo. Tax na itam bëgg nañ aw ndimbal bu bàyyeekoo ci gouvernement bu Sénégal dem ca ñoom. Ginnaaw lu di mel, ca diwaan bu Casamance ak lu ko wër, foofee jàppale ne ñi yëngu ci wàllu darkase gi nag ñoo nga nekk ci ay jafe-jafe, ndax bëri na ci ay tonnes yoo xamante ni itam ku moywul dees na nax saay, ndax itam ñàkkub financement ak yeneen yu ni xeetoo. Ñoom itam bëgg nañ rek gouvernement bi daal di rek jublu ci ñoom. Daañu waxtaane itam wàllu tàggat yaram, moom Elimane Ndiaye wi nga xam ne itam moom mooy meilleur joueur bu Sheffield United ci atum 2022 jàpp 2023. Moom itam delloo nañu ko njukkal bu baax a baax, ginnaaw loo xamante ni ma ngay wéy di ko def mu ñeel li nga xam ne moom moo di aw xarañteef ca boobu le club. Mbokk yi, tënk yaa ngoog, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàccee. Jërë ngeen jëf mbokki xibaar yi, ñu door ko ak tiis wi nga xam ne démb ak léegi moom la ñu rek yeewoo, muy génnuk àddina ki nga xam ne nag moom moo di Maam Alioune Less Camara. Xam ngeen ne tey jile amal nañ levée du corps am, bañ ca noppee itam daal di koy yóbbu ca hôpital fële nga xam ne moom moo di ca sëkk yu jullit yi nag xam ne nag moom moo nekk ca Yoff, ngir daal di koy jébbal boroomam. Waaye itam ci hôpital principal, xam ngeen ne xarit, àndandoo ak jege ñaale bëri woon nañ ñoo xamante ni teew nañu fa. Bañ ca noppee itam daal nañu yëkkati ay kàddu yu seede dëkkmal ko ci jëmm ju sell joojee nga xam ne moom moo fi jóge. Pape Fara Ñing moo ñu fa teewaloon.
Sénégal gi yëpp amul xàjj ak seen, ñoom ñoo ko delloo njukkal, moom mii di Mame Less Camara, di monument bu mag ci wàllum taskatu xibaar. Loolu nag naataango yi ñoom ñoo ko xamle ci kanamu njabootam ak askan wi yëpp.
Ni mu ko waxee, ñetti yëf laa jàpp ci Mame Less Camara: mooy probité, muy générosité, muy simplicité. Su ma waxee simplicité, mooy koo xam ne wax dëgg si Yàlla ak xam-xam bu mu am, moom mu taxaw, moom Mame Less Camara di bokk ak ñun terrain bi, donte sax moo ñu doon jàngal le matin. Loolu ab simplicité la. Beneen bi mooy générosité, xam-xamam da ko doon partager, di partager ci bien matériel. Beneen bi itam mooy probité, fi nga xamante ne vraiment soxla nañ probité ak liggéey bi nu mu demee nii, Mame Less Camara moom kenn mënu ko woon a corrompre.
Vraiment, depuis bu ñu yëgee nouvelle bi, suñu xol neexul, ndax Mame Less Camara dafa nekkoon un journaliste rompu à la tâche, nekk un journaliste intégral. Dégg ngeen ko ci témoignage fi am tey. Am na ñoo xamante ne ñu bëri tey bu ñuy tudd seen tur ci presse, ci loxoom lañ jaar. Donc vraiment mu nekkoon benn collaborateur bu baax, bu professionnel, bu mun liggéeyam, mais koo xamante ne itam dafa défendre liberté wu presse bi. Vraiment sama xol dafa diis, sama xol dafa fees, ndax ki ñu ñàkk tey, ñëpp a ko ñàkk.
Mame Less Camara nekkoon ki nga xam ne mooy symboliser éthique ak déontologie, d'exemple ndaw ñi nga xam ne ñoo dugg ci métier bi ci jamono yi nga xam ne ëttu taskatu xibaar yi dañ na fi xuus.
Ci liggéey bi, xarañte bu mu ci amoon bi bëriwul ci ñu nekk ci profession bi te am ko bëriwul ci bind bi, ci wax ji, ci maîtrise genre bi ak yi ni mel. Kenn la woon tamit ci lu mu ji ci profession bi, ñi mu formé depuis CESTI. Waaye Mame Less du yem ci formé la ci école.
Legs bi mu fi bàyyi Ndono bi, yéen journalistes yi ngeen téye ko, ñun ñu nekk dans la presse di ci bay suñu waar. On a benn héritage bu am doole, mais héritage bu difficile contenir. D'abord ci rigueur am, d'abord ci humilité am.
Ci qualité yu bëri yi nga xam ne ñu ngi ko koy waxal, jàpp nañ ci tamit li nga xam ne mooy tàggatkatu journaliste yi, ndax ñu bëri ay talent moom moo leen génne.
Bu ñuy wax Bécaye Mbaye, Bécaye Mbaye, c'est Mame Less, du keneen. Man demuma benn centre de formation, kenn jàngalu ma fi, kenn du taxaw ni maa ko jàng, mais moo ma jox ni ma defal journal, may reporter, mu may jox ay émission. Un homme comme Mame Less daal, man mosuma koo gis. Man, pour man, Mame Less, c'est le meilleur journaliste du Sénégal.
Bi ma nekkee RTS Kaolack, nekk stagiaire, Mame Less moo ma jox sama chance, ma ñëw Walfadjri, ñu démarré Walfadjri, mu nekk fa uuf ma ci ndimbalu Alassane Ouattara, yàlla na ko Yàlla yërëm, moom tam jiitu na, ak tamit sama grand frère Tidiane Kassé. Ñoom ñoom joxoon chance boobu, ma nekk Walfadjri bañ dem Kaolack, ma jóge fa ba bu may dem. Ku ma mos a xam, nit ku doylu, ku oyof, koo xamante ne ku nekk rek boo waxee da nga naan Mame Less sa xarit la woon.
Nekkoon nit ku modeste, intellectuel bu mag, du ñuy wax journaliste daal boo yemee ci moom daal di dëpp lu ne. Tàggee nañ ko Mame Less Camara ngir rendre ko hommage bu mujj di nga xam ne nag taskatu xibaar yëpp a teewoon ci levée du corps bi ngir ñaanal ko Yàlla xaaree ko àjjana yi gën a kawe.
Le professeur, le doyen, moom Mame Less Camara doon na ni tam ci ñenn ci ñoo xamante ni ay cëslaay lañ ci tasum xibaar fii ci réew bu Sénégal. Pape Fara Ñing, dañuy des ak yow ba tey, ndax itam yenn ñeneen ci ñoo xamante ni yëkkati nañu ay kàddu, ay seede, wax ci li nga xam ne moom la ñu xam ci Mame Less Camara.
Parce que man dama nekkoon ci benn rajo bu ñuy wax Océan FM, moo jiite woon ko, donc ma def fa pratiquement 2 ans. Avant boobu mu jiite également rajo bu ñuy wax Envie FM, donc yor nekk na sama directeur à deux reprises. Donc mu jàngal ma lu bari: humilité, fonk sa liggéey, fonk say kilifa, ak tamit maanaam ci àddina nga war a jox ñëpp gëdd, rawatina métier bi nga xam ne daf métier bi ñu nekk la, mu di métier journalisme.
Koo xam ni ku bëggoon métier bi la, waaye également professionnel la woon, parce que ñun jat nañoo tàggatu si wetam pendant une année. Troisième année, Mame Less Camara ngay defal cours de 8 heures à midi, 8 heures midi ngay toog cours yi nga xam ni weccante xalaat la. Kon defe naa ni ñun ñoo ñàkk, mais ñun en tant que ndaw tey jii, pour man témoignage yeeg yu ni mel, kilifa yi mun nañu ko def. Ñun lu ñu war a def mooy Mame Less Camara, yoon bi nga xam ni si la nekkoon, tànk yi nga xam ni moom la tegoon, ñun foofu la ñu war a teg suñu tànk.
Mame Less Camara du woon nitu presse bi rek. Mame Less Camara nitu Sénégal gépp la woon. Mame Less Camara ku baax la woon, ku amoon yitte, ku fonk doomu aadama la. Kon ñu ngi koy jaale njaboot bi, di ko jaale presse bi, mais surtout di ko jaale Sénégal yëpp ak autorités yi.
Maanaam delloo njukkal sénégalais boo xam ne bi dafa bokk ci xeex bi nga xam ne moo samp démocratie ci Sénégal, ndax ci sañ-sañu taxaw liberté de la presse, mën a génne xibaar jox ko ñëpp jot ci. Loolu tànk la ci démocratie, te loolu Mame Less da cee liggéey.
Moom Mame Less Camara, démb ba tey maa ngi leen doon wax ne ba barki démb ci àjjuma ji rek mi ngi wéy di nekk ba tey li nga xam ne moom moo di agent bu groupe Futurs Médias, ndax moom moo nekkoon directeur bu rédaction bi 3 at ginnaaw itam bi nga xam ne moom la xaatimee li nga xam ne nag moom moo di boobule contrat. Moom Mame Less Camara, ci samay kàddu ba tey, groupe Futurs Médias di wéy di ko jàll askan wu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di njabootam. Suñu borom daal di koy àtte ci li nga xam ne moom moo di yërmandeem, ak képp koo xamante ni moom Mame Less Camara dina la fekk fa nga xam ne nag moom moo di ca Barzak. Ñu àddu ci leneen, mbokk yi, leneen ci loo xamante ni maa ngi leen ko doon junj bi ñu door yi la jotaayu xibaar, bokk na ci juróom ñeenti tirailleurs sénégalais yi nga xam ne itam ñëw na fii ci réew bi nga xam ne fii la ñu fekk baax. Xam ngeen ne ambassadeur bu France daal dina leen di dalal, amal ab waxtaan ak moom. Ñoom itam ñu àndoon ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen ak njaboot, association pour la mémoire ak itam histoire yu tirailleurs sénégalais yi nag nga xam ne yàgg nañoo xeex lépp lu soxal wàlluk njàmbaar ak yeneen yu ni xeetoo. Mbégte ak rek contentement la ñu am. Xam ngeen ne seen i at toll na ci 85 at jàpp 96 at. Abdoulaye Diop moo fa teewaloon télévision Futurs Médias.
Ñi ànd ak mbégte lool ba tax tirailleur bi di reetaanloo nit ñi ba mujjeeku soppaliku ay jooy. Nii la ambassadeur de la France dalalee tirailleur sénégalais yi. Moom nag mi ngi ñëw ci jaloore yi nga xam ni tirailleurs yi def nañu ko.
Mel na ni yéen a teewal ñu bëri nag ci ñoom Des nañu ci yooyu la guerre, moo xam première guerre mondiale ba wala sax deuxième ba. Soldats yi africains yi doon xeexal réew France, ñooñee ñuy duppee ay tirailleurs sénégalais. Leneen liñ ciy toftal mooy yeneen fitna yi nga xamante ne jotoon nañ ko nemmeeku ca Indochine wala sa Algérie, te ñu defoon fa liggéey bu rafet.
Juróom-ñeenti tirailleurs yi nag ñibbisiwaat nañ ci Sénégal, waaye loolu yombul woon lool. Mu nekkoon xeex bu metti diggante France ak Association pour la mémoire des tirailleurs sénégalais.
Gannaaw nag ay waxtaan yu bëri, jotoon nañu rek déggoo ci li nga xamante ne xeex bu yàgg la woon, maanaam fexe ba am ay mesures yuy may tirailleurs yi ñu mën a dellu seen réew di fa dund.
Ki nga xam ni moom mooy Yoro Dia, nekk seen porte-parole, di dellusiwaat ci seen histoire ak li nga xam ni liggéey nañ ko ci diggante Sénégal ak France.
Man mi nekkoon naa soldat, homme de troupe ak itam sous-officier. Man nag dama bàyyi woon armée bu France atum 1960 ngir ñëw fii ci Sénégal former l'armée bi fi nekk. Xamoon naa ne rek mënoon naa amal njëriñ sama réew.
Moom mi nga xam ne nag ñu ngi ko dugal ci armée de France ci 1958, Daouda Faye Badji bokk na ci guerre bi amoon ci Algérie. Léegi nag mu am 94 at, mi ngi kontaan ci dellu ci bi mu def ci Sénégal.
Kilifay France yi sax dañu doon laaj rek ñu toog fi nga xamante ne mooy France di fa dund. Jot na nag ñu ñibbi fi nga xamante ne mooy Sénégal ngir pension yi ak suñu dellu ca Sénégal ñu gënoon ko yombal.
Tirailleurs sénégalais yi nag ñu dellusiwaat ci seen biir dëkk, am lu mat diggante 85 at ba 96 at. Est-ce que seen dellusi bi nekkul lu ñu yeex a amal? Waaye madame Aïssatou Seck ni ñu yeexee ko moo gën ñu ni mësuñu ko def.
Mbokk yi, bokk na ci lu ma leen doon junju askan wi nga xam ne nag ñoom ñoo yeewoo ca Barkewi. Xam ngeen ne ma nga nekk ca xolu Dande Mayo. Ñoom nag ñàkkum ndox moom moo leen daal di sonal, tax na itam ñuy sàkku ak ndimbal bu bàyyeekoo ci gouvernement bu Sénégal jëm ca ñoom. Ali Bandel Ndion, El Hadji Li, diwaan bu Matam ak la ko wër.
Barkewi doon ak dëkk bi nekk ci Dande Maayo bi fare ci zonam bu Damga bi. Dëkk bi la nag askan wi fi yeewoo ay jafe-jafe yu metti la ñu dëkkee. Askan wi nga xamante ni ñu ngi bokk ci dëkk bi fare ci commune bu mag bi di Orkadiéré, jafe-jafe ci wàllum ndox doon na lu leen tere nelaw, ndax nag lu dul ñeenti teen yi nga xamante ni ñoo fa ne, te nag yooyee sax seen doom ya ca bitim réew ñoo ko réalisé. Askan wi li ci gën a bëri ci ndoxu dexub Sénégal gi la ñuy dem ngir naan wala faj seen ay soxla. Ci loole nag yokk ci jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaram, rawatina ak enclavement bu metti bi ñu nekkee, ba tax jigéen yu wér yu ñuy motu ci ay charrette lañ leen di yàpp dem daw ak ñoom ba ca poste santé bu Waoundé.
Maa ngi nekk fii ci Barkewi Daande Maayo. Fii moom lu ñu manqué bari na. Waaw, amuñu ndox ba pare tamit xam nga suñu hôpital bi tamit ñu ngi koy jéem a defar mais pareegul. Waaw, après tamit collège bi tamit wax dëgg Yàlla amuñu ko. Lu ñu manqué moom wax dëgg Yàlla bari na. Bu ñu amee kuñ ci mën a jàppale moom, jàppale ñu ci nu mu waree moom, wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko. Fii tamit bu ñu amee yenn maladie foog ñu dem ba ay côté Waoundé, te ay saret ñoo lay yóbbu. Loolu yëpp jafe-jafe yooyu yëpp am na fii ci dëkk bi wax dëgg Yàlla. Coono bi ñu daj kay weesu na, c'est que suñu jigéen ñi sonn bu ñu sonn moom Yàlla rek a xam. Waaw, c'est que xam nga bu ñu amoon ay forage moom nekk fii ci dëkk bi, xam nga ñu xàccal ñu robinet ba ci biir dëkk bi nii, xam nga rek ñun ñëpp mën cee jël, wax dëgg Yàlla dinañu arrange trop. Léegi ñun lu ñu mën a woote rek xeeb nañ ko. C'est que yow mi sax gis nga ci lu ñu nekkee. Waaw, jaar nga ci yoon yi, gis nga comportement ñu comporto. Wax dëgg Yàlla bu ñu amoon ku ñu jàppale moom defal ñu dara ci dëkk bi moom ba ñu mën a jëriñoo baax na.
Ci waxtu bi nga xamante ne nag ñu ngi dëkkmal ziara annuel Thierno Boubacar Aïdara di xeexu diine bi nga xam ni ay junni junni doomi aadama dañuy daje foofule. Askan wu Barkewi kon profité ci tukki bi taskatu xibaar yi doon amal ci dëkk ba ngir ñu fëgg seen gémmiñ sàkku ci kilifay nguur gi ñu gestu leen, jàppale leen ci jafe-jafe yu metti yi ñuy dundee.
Ali Bandel Niang, ñeneen ci ñoo xamante ni ñu ngi wéy di dund jafe-jafe, bokk na ci ñay rek yëngu ci wàllu darkase ca diwaan bu Casamance ak la ko wër. Bëri na ci ay rek tonnes yoo xamante ni nag ñoo nga ca magasin yi, ndax itam ñàkkum li nga xam ne moom moo di financement. Ñoom itam bëgg nañ ak ndimbal bu xamante ni daana ñëw ca ñoom. Moom Valentin Massali moom moo yor kaddu coopérative bu filière bu anacarde boobee nag, moom la ñu leen di digtal ay kàddoom ci micro Bakary Konté ak Khali Diamé.
Ñun daal dañuy jaaxale, dafa mel ni nguur gi daal affaire anacarde daf ko teg de côté quoi. Dëgg la, Financement bu muy jox gerte, démb la gerte amoon doole, waaye tey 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 produit bu gën a am maana bu nit ñi gën a soxla même adduna bi yëpp mooy anacarde. Mbéy gerte, mbéy dugub, mbéy mboq sax waxuma amutul de, waaye néew na doole trop ngir anacarde, parce que ku jaay sa anacarde mu ngi si dund, mun na si dund de décembre à décembre prochain. Ñu ngi sakk nguur gi li mu financé ci gerte na si boole anacarde. Ñun dañuy jaaxale sax des tonnes et des tonnes. Man sama collègue bi moom mi ngi am plus de 50 tonnes, am na keneen keneen, voilà. Am ñun amul keneen ku am moins de 100 tonnes en stock. Loolu yëpp pour lan la? Depuis daaw producteurs yaa ngi noonu, ñu ngi ñuy topp ndax dañu jël seen produit mu ñu leen fay. Lu ñuy garantir lan la? Amuñu dara lu ñuy garantir. Ñu dañuy débrouiller wu ak suñu bopp ak suñu petit moyen. Donc nguur gi nañu gëstu. Lu tax il ne peut pas nous prendre en compte comme les producteurs d'arachide? Mais na xam ne ñun ci famille am la bokk, la ñu bokk. Nañu gestu, na xalaat li muy financé gerte, au moins nañu séddal ñun tamit ñu am ci tuuti, ndax producteurs yi tamit ñoom tam ñu am li ñu bugg.
Aywa mbokk yi, ñu dem ci bët gànnaar bu réew bu Sénégal, commune bu Diama. Foofee itam askan wi àddu nañu ci budget wi leen ñeel toll ci 299 ci ay millions ci suñu ay koppar. Ñoom itam ñu ngi yëglu bu baax a baax lépp lu soxal itam wàllug suuf sa nga xam ne mënees koo jëfandikoo ngir askan wa fa yeewoo. Àddu nañu ci Alassane Diop, moom moo yor kaddu conseillers municipaux ya. Moom àdduna jëmale ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Alerté wax ni commune Diama 299 millions mooy budget, mais si biir 299 millions am na entreprise yu jëloon engagement, joxoon nu deadline le 5, daañu jox clé à main, livré wuñu. Am na ay terrain de clôture yu ñu engagé woon, amoon na ay salle de classe yu ñu engagé woon, am na ay latérite latérine yu ñu engagé woon. Nous nous demandons pourquoi et nous voulons que l'État vienne à la rescousse de la commune de Diama. Ñu ngi gërëm également le chef de l'État parce que tey avec la boucle du riz, la commune de Diama ne connaîtra pas un désenclavement total. Bi également ñoom ñi nekk fii te bare lool, yu mel ne Socas, yu mel ne SL, yu mel ne KSL. KSL sax mu ngi am faillite parce que day loué. Comme dafay loué nag, commune bi na jël responsabilité delloo ko population yi. Ñooñu nañ leen delloo, jox leen suuf bi pour ñu dem si kanam. Daay man ndax Waalo ngi si gis seen njëriñ. Maintenant Waalo aussi, délibération yi ñuy joxe te amuloo benn PV d'installation te nga fay sa xaalis si mairie, maanaam si trésor, commune bi war na réagir. Commune bi am na ay difficultés aussi parce que ñii fiy liggéey amuñu sax imprimante, ñi fi liggéey amuñu sax matériel didactique.
Mbokk yi, Sitor Ndour, xam ngeen ne dañu ko joxoñ baaraamu tuuma ci lépp lu soxal wàllu viol ak itam min daan dooleem bi nga xam ne nag mu nga doon liggéey ca moom. Moom Sitor Ndour daal nay waat ne musula siq ak ndaw soosee lenn. Kàddu yi ni mel mu ngi ko yëkkatee ca Njaay Njaay, diwaan bu Fatick, foofee la fekk baax. Aminata Goudiaby moo taataan ay kàddoom.
Alxuraan bi may waate nag amul benn bés, benn bés ba tey ji may wax ak yi ne yéen nii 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 nii, amul benn bés bu Yàlla di sàkk ma ànd ak sama sago, tukkiwuma, nekkuma ci xat-xat te tijjiwuma ko jàng ci. Lu ma xam a ngi nii te kii wóor na ma ne na muy seede gor ñi ko doon jàng àllaaxira. Billaahi wallaahi taala, gëm naa ne dina ma ko seedeel puisque dama koy jàng, dama koy tijji di ko jàng. Donc lii xam naa ko de. Dofuma, jinne jàppuma, bëgg setal sama bopp du tax may kàcc teg ci loxo, sañuma ko. Kon ma torox fi torox fële. Moo taxoon ma bëggoon ci caméra yi Fatick yii, ci kanamu journaliste Fatick yii, fi laa koy defee. Te bu ma ko defee ba pare, wax ji pare naa ci, ngi sama ginnaaw. Di ngeen ma déggaat nag ci télé yeeg rajo yeeg journaux yi comme di ngeen ma ci déggee démb. Waaye leneen laay wax, incha allahu rabbi. Ma bëggoon fii waat ci alxuraan al karim ne xale bii tudd Adama Thiaw, siifuma ko tëdde ko, jéemuma ko siif tëdde ko. Maa ngi koy wax sama loxo ci alxuraan ak ci barke alxuraan mi nga xam ne mooy waxu Yàlla. Amul benn élément ci dossier bi boo xam ne taxal na ma man. Gis nga bu amoon kon ci biir kaso bi lay màggete. Lu leer laa leen di wax, amut. Te déggu leen yéen, déggu leen ñii di wër ci rajo yeeg télévision di wax ñu ne déedéet, bi ñu vérifié lii wane na ne lii amut. Dañuy yem rek ci moo ko def, moo ko def, nangam ak nangam.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci langue politique bi fii ci réew bu Sénégal, mu ñeel révision yu liste électorale yi. Xam ngeen ne 3 fan moom moo des ñu daal di buural. Jàppale ni itam diwaan bu Fatick, ndaw ya nga xam ne ñu ngay woy di bindu bari na ci juróom-ñeenti commission administrative yi nga xam ne moom la ñu fa sancee Kaffrine ak la ko wër. Ndeye Awa Bey ak Maam Ngor Wilane.
Ñu fekk leen. Daanaka 3 fan kott des ci fermeture liste électorale yi, góor, jigéen, ñëpp wutali préfecture bu Kaffrine ngir daal di bindu ji. Ñu fekk leen sur place, ndaw yi itam ñëw bindu si. Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, li ni mel warugar la ci citoyen bu nekk laata élection yi.
Bindu nañ daal, bind suñ tur yi ba pare, déposé daal moo ci des.
Déposé naa ba pare. Dépôt bi moom booy yëpp taxaw nañ pour déposer moom.
Mën naa ne depuis début inscription yi ñu ngi def tout pour que ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy la population kaffrinoise ñu ñëw bindu, parce que bindu yi dafa am solo tey ak lépp luñ mënti wax rek. Bu ñu binduwul, c'est-à-dire suñu wax boobu doo am benn njëriñ, ndax pour ñu mën a exprimer li nga xamante ne ni moom mooy suñu volonté ci doxalinu réew mi, mooy il faut que ñu bindu. Loolu moo ñuy permettre ñu mën a dem voter, tànn ki nga xamante ne moom mooy jiite sunu réew. Enjeu boobu comprendre nañ ko te ñun ñu ngi ci depuis ouverture yi ba léegi.
Département bu Kaffrine daal di enregistré jamono ji 7161 demandes, ñu mën cee jàpp 5871 ñi nga xamante ni ñoom ñoo bindu yees, bu ñu sukkandikoo ci adjoint préfet bi.
Donc 7161 demandes yooyu nag dafa am lu ñu naan nouvelle inscription, yooyu mu ngi toll ci 5874 demandes. Am lu ñuy wax modification, mu toll ci 1276 demandes. Am na également changement de statut, mu nekk 4. Jafe-jafe nag mën naa wax que ni amul ci vraiment, waaye commission yi ñu ngi liggéey normalement, wala amul benn problème.
Révision exceptionnelle liste électorale yi nga xamante ni door nañ ko 6 fan ci weeru avril, war a jeex 2 fan ci weeru mai bii ñu dëgmal. Ba fu mu toll ni lépp jaar na yoon ci région bu Kaffrine.
Waaye Ndeye Awa, jàppal ne itam ci weeru janvier atum 2023, njiit bu réew bu Sénégal ci aw décret itam daal di noon addu ci lépp lu soxal wàllu restitution bu gestion bu port bu Ziguinchor jëm Société nationale bu port autonome bu Ndakaaru. Xam ngeen ni itam directeur bu port wi demoon na foofee ngir daal di xool li nga xam ne moom moo di liggéey ba fa mu toll. Mountaga Sy baat ak tontu dox ci digganteem ak Lamine Ba, Lamine Mandiang.
Président dafa jël décision portu Dakar, portu Sénégal yëpp mu def ko ci autorité port autonome de Dakar. Ñu nekk ci processus de transfert. Ñu ñëwoon fi donc nemmeeku donc li fi jot a am ba léegi. Dina doon port bu am solo boo xam ne mën na suqali économie région de Casamance, région de Ziguinchor pardon, ak terroir. Su may naan terroir, ñetti région yëpp lay boole. Donc loolu mooy suqali donc les économies du terroir. ANAM def fi ay liggéey bu am solo, gis ngeen ko ci ay réhabilitation, defar quai yi, defar bâtiment yi. Ku nekk tey Dakar xalaat nga yaa ngi ci port, boo ñëwee fii au 31 mai, fii port lay doon am dignité comme le port de Dakar. Ci wàllu économie bu mu fas yéene polariser, dina yegg ci ay performances yi Dakar mën a am ci économie bi Dakar war a polariser. Loolu lañ fi ñëwoon dina mën ko ax DG Achille Guèye. Gis naa fi niveau d'avancement de 95 %, dinañ ko accélérer. 31 mai 2023 liggéey bi dina yem ba pare. Force de défense yi mooy gendarmerie, douane, tout la chambre de commerce, tous les acteurs, la police, nañu intégré wu nekk ci benn bërëb, ñu war ko mën a gérer, nekk au service de l'économie.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci lu soxal campagne mu ñeel semaine numérique. Xam ngeen ne lancé nañu lu ni mel. Jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàll wi, moom maître Moussa Bocar Thiam, lenn ci loo xamante ni yëgal na ko askan wi mu ñeel 5G wi, weer wi nga xam ne moom la ñu dëkk ma. Leneen itam ci loo xamante ni àdduna ci ma ngay sàkku ci ndaw ñi ñu daal di profito ci lépp lu soxal wàllu numérique fii ci réew bu Sénégal. Habib Faye, Thierno Laurent Mendy ñoo ko topp ca la muy def.
Jot na léegi ñu xam ni Sénégal ca fa mu jëm moo di lu ñu duppee 5G ci weeru mai ga ñu dëgmal. Ki xam ne loolu moo di jëwrin gi ñu dénk wàllum communication, télécommunication ak wàllum numérique gi di Moussa Bocar Thiam, mi nekk jamono ji ci ab caravane ngir waajal ay bés gi ñu jagleel numérique gi.
Xoolee Sénégal, parce que tey jii balaa ngaa wax waxu données, fa nga am connexion bu gaaw.
Parce que connexion bu ordinaire moom amul problème, mais connexion bu gaaw bu am doole mooy bi nga mën a def ay vidéo, mën a enregistrer ay vidéo, envoyer ay vidéo, envoyer. 5G bi, d'ici mois prochain ñu dinañ dem ci 5G, parce que on l'a déjà expérimenté pendant depuis un an et les expériences ont montré que c'est très favorable.
Sénégal Connect loole ngir askan gi yëpp mën a connecté wu ci biir réew mi, waral na lu toll ci 6000 ci kilomètre fibre optique moom disponible na fii ci mim réew. Sénégal des nay moom boppam ci wàllum numérique, loole di ab défi mu ne.
Mooy la souveraineté, li ñuy wax la souveraineté des données. Mooy loolu, mooy défi bi nga xamante ne il faut que réew mi taxaw foofu. Nañu xam aussi données yooyu, est-ce que nit mënu jóge bitim réew dugg ci, utiliser ko, def ci lu dul noonu. Président Macky Sall def ci 6000 kilomètres de fibre. Quasiment Sénégal am boo mun nga wër réew mi yëpp am sa connexion en fibre optique. Donc ñu ngi presque 15 000 kilomètres de fibre ci réew mi, donc muy lu am solo.
Jëwrin gi doon itam maire bu Ourossogui ne daa wër réew mi ak équipe am. Commune bu Diass la ñu dooree ci lu njëkk bile gox nag, ndey ji réew bokk moomeel gi woo ñii di ndaw ñi, ñoom ñu saisir lépp lay opportunité ga nga xamante nit numérique dees na leen koy jébbal.
Ndax àdduna ci numérique la jëm. Kon monsieur le ministre, li mu yor, c'est un service support de tous les ministères, c'est un service support de tous les Sénégalais. Te li muy def, mu ngi ci def liggéey bu mucc ayib conformément aux orientations du chef de l'État.
Numérique, jëwrin gi ne dafa war a nekk akub njëriñ, waaye warta doon loo xamante ne ngir lore la. Câble sous-marin yi daa disponible fii ci mim réew. Lii di data center bi moom taxawal nañu ko ba noppi ngir lépp la nga xamante ne ay données personnelles yu doomu réew mi la, ñu mën ko fa denc. Maître Moussa ak Bokar Thiam yëgle li ni mel.
Jërëjëf Habib Faye, ñu sant ko, gërëm ko. Ñu àddu itam dem ca diwaan bu Thiès, des itam ci lépp lu soxal wàllu numérique wala boog xarala yu yees yi. Jàpp leen ne ndongo ya fa nekk ci la jamono nag, ñenn ci ñoom mënees nañoo jàng te nu ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di daara ya lañ cay jaarale. Bokk na ci xarala yi nag la ñuy jaarale lu ni mel. Tax na itam ñi nga xam ne ñoom ñoo seq système éducatif bi foofee nag daal di àddu wax itam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo yi Thiès la ko wër. Cheikh Anta Diop ak Silatir.
Bi mbas mi di tar dëgg de, projet la woon bu ñu yëkkati woon ci atum 2021 ngir fexe woon élèves yi toog seen kër doon mën a jàng li ñuy wax ci télé enseignement. 3 at ci ginnaaw de, ñii ci doon yëngu nekk ci ministère de l'Éducation nationale dikkoon fii ci diwaanu Thiès doon saytu mbir mi fi mu toll.
Mooy projet du ministère pour le développement du téléenseignement boobu nag mu ngi dox depuis 2 ans ou 2 ans et demi. Dafa baax de temps en temps ñu xool, ñu taxaw seetaat lu ñuy def, lu ñu am, est-ce que mu ngi méngoo ak jamono, est-ce que mu ngi méngoo ak lu ñuy xaar ci wàllu jàngale, loolu yëpp. Donc loolu moo ñu tax ñu ngi fi tey ak tous les partenaires. Dina permettre un enseignement à distance de qualité tout en assurant lan lu ñuy wax équité.
Ñoom ñii de nee nañu waxtaan nañu ba am na ay pexe yu bari yu ci génn yoo xamante ne dugg nañ ci beneen phase boo xamante ne dinañ fexe nag ba mu daj ci biir réew mi, élèves yépp mën cee jot.
Former enseignants yi ci usage numérique, former élèves yi. Aujourd'hui, ministère de l'Éducation nationale, docteur Cheikh Oumar Anne wax na ko démb, la révision des curricula mooy seetaat programme yi gën a en fait que ça soit un programme boo xam ne nii dafa jël en compte suñuy valeurs, les valeurs nationales, les valeurs sociales, culturelles.
Coordonnateur Promet bi de nee na mi ngi ciy liggéey ak yeneen ministère ngir nag programme bi mu nekk programme boo xamante ne njàng mu mucc ayib lay doon, te it dinañ ko gën a tas mu gën a yaatu ci réewum Sénégal.
Leneen loo xamante ni itam jàpp nañ ne mi ngi gën a yaatu ci bés yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal, bokk na ci journée yu médicale, pharmaceutique, odontologie ak itam vétérinaire fii ci Ndakaaru. Xam ngeen ne lu ni mel dajale na ay kàngam yoo xamante ni daanaka bàyyeekoo nañu fu nekk. Atum ren itam bokk ci 19eel bi édition. Thème bu am solo ñu daal di ko ci yëkkati, bokk na te lañ waxtaanee nees def ba gën a rek jëmmal li ñu dippee santé publique. Ibou Diouf ak Lamine Diagne ci reportage.
Mu dajale ay kàngaam ñoo xamante ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu wërgu-yaram. Bés bi nga xamante ne faculté de médecine, pharmacie ak odontostomologie ñoo koy amal. Ñoo ne nag atum ren ji daanaka am na lu toll ci 65 at.
Ci loolu lañ ko consacré loon ci njàngale médecine.
Am nañ ci tamit lël bu am solo boo xam ne ñu ngi ko jagle woon accident de la circulation routière yi nga xam ne fi mu nekk nii. Mais am na ñaari lël. Benn bi, lël bi ñu ngi ko jagleel woon académiciens yi, moom laa leen tuddee, mooy universitaires yi. Mais beneen bi surtout ñu tuddee ko forum grand public. Boobu dañ ko jagleeloon waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo koy dund, moo xam ñi ci gaañu la, moo xam ñi dawal la, moo xam assurance yi la.
Kilifa yi ne ci kanam nga xam ne dañ doon sargal, ñu ko mérité lañ, parce que bu fac bi egsee fii, ñoom def nañ ci ay jéego yu mag a mag a mag a mag. Donc mënuñ lu dul delloo leen njukkal ci loolu, ci seen taxawaay, mais également ci gunge bi ñuy gunge. Ñu ngi ñuy jàppale ba léegi, bàyyiwuñ seen loxo ci kër gi, te loolu tamit lu jara wax la.
Programme bi nag, ñi ko bokkoon di ñeenti entité yi nga xamante ne ñooy pharmacie, odontologie, médecine humaine ak vétérinaire. Ku ci nekk yebaloon na ay kàngam rek ngir ñu waxtaan, boole ko conférence ak table ronde ak itam ay symposium.
Mu nekk ay jataay yu am solo yoo xam ne liñ ci mën tënk rek mooy wax ji rek warul yam université, parce que li université di def yëpp, askan wi ñoom ñoo ko moom. Et loolu ñu ñaan Yàlla, liñ fi niser yëpp ci yiw, ci mbaax, ci loo xam ne dafa war a delluwaat ci malade yi, autorités yi dégg ko ba mën ñu dimbali, jàppale ñu ba li ñu yéene pour population sénégalaise ñu mën ko mottali.
Ñu ne nag atum ren ji xew-xew yi amoon na solo lool, ndax mayoon na waa faculté de médecine ñu delloo njukkal mag yi nga xamante ne daanaka ñoo door liggéey bi. Ñu ne am nay convention yu bëri ñu signé seen diggante centre hospitalier yi ak itam yeneen këru fajukaay yi, laataa nag ñu mën a taxawal seen hôpital bi nga xamante ne daanaka ay at a ngi ñu koy waajal.
Ibrahim, ñu des ba tey ci wàllu wérgu yaram, wax itam ci lépp lu soxal wàllu asthme. Xam ngeen ne sonal lool ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di ndaw ñi. Jàpp leen ne ba tey ngir rek daal di leen di gën a topp ci seen wàllu wérgu yaram, tax na itam aw appareil bu mucc ayib boo xamante ni nag amal nañu ko ca hôpital Prince wala hôpital bu Fann, rawatina nag Albert Royer. Foofee bile appareil dina mën a tax ñu daal di xam lees noyyi ci xale yu ni mel. Idrissa Demba Ba moom lañ leen di digtal ay kàddoom ci micro Pape Fara Ñing.
Benn don ba nga xamante ni Mitrelli International moo ñu ko, Promet International à travers Mitrelli ñoo ñu ko may, benn appareil bu ñu woowee body pléthysmographe. Maintenant appareil bi liggéeyam mooy def lu ñu woowee exploration fonctionnelle respiratoire, mooy maanaam di saytu nit ki nu muy nooyee, ngelaw bi naka lay duggee ci biir xëtër bi ak ngelaw bi nu muy génnee ci biir xëtër bi. Donc loolu lu am solo la. Appareil bi aussi dinañu tax ne aussi ñu mën a teel a xam xale ñi nga xamante ne am nañu ay feebar yu chronique la, nu mel ne asthme wala yeneen pathologie respiratoire yu chronique. Te xam nga ni léegi avec changement de climat ak pollution bi, feebar yooyu dañoo gën a law ci dëkk bi. Appareil bi appareil bu complexe la, dafa boole ñeent affaire. Benn bi mooy day def lu ñuy woowee spirométrie, mooy mesurer souffle nit ki pour xam ndax am nga asthme wala amoo asthme. Day tax aussi ñu def lu ñuy wax pléthysmographie, parce que am na benn cabine, nit ki bu ci duggee ñu tëj ko, ñu dugg, bu duggee ci biir ñu koy mu nekk ci biir machine bi muy nooy, nañu mën a xam ngelaw bi nu muy jaaree ci dënn bi, donc mooy résistance yi, ak tamit moom capacité pulmonaire mu xëtër bi nu muy toll, est-ce que xëtëram dafa tuuti wala xëtër bi dafa normal.
Aywa mbokk yi, ñu àddu ci lu soxal wàllu tàggat yaram. Bokk na ci lu ma leen doon junj bi ñu door yi la jotaayu 23, moom itam daal di gën a jëmmal boppam ci dikkaatam ci li nga xam ne nag moom moo di Premier League bi ak yeneen yu ni xeetoo. Ñu dikkaat ci ànd ci ak Ibou Diouf.
Ilif Sheffield United bi yegg ba ci demi-finalu Coupe Angleterre dellusi na ci Premier League ginnaaw 2 at bi mu wàccee. Équipe bu international sénégalais bi dese ñaari jongante, mu ngi ci ñaareelu place bu classement bu Championship bi ak 27 ndam, 7 tembo ak 10 nërmeelu. Loolu jox ko 88 poñ yi ko taxa rawee 20 poñ ki topp ci moom ba mën a yéeg. Dàkkantale Starboy dugal na 15 but, joxe 11 passe décisif. Jëf bi tax sénégalais bi yor football bu spectaculaire bokk ci 11 joueur yi gën a ràññeeku ci Championship bi. Ca Sheffield United moom, li ëpp ci raaya yi moo ko jël. Iliman Ndiaye mooy meilleur buteuru club bi, ñu tabb ko itam meilleur joueur bi. Naataangoom yi ci Sheffield United def ko joueuru at mi. Li yépp di firnde beneen club. Ñi bëgg Iliman Ndiaye di lim bu takku ca Angleterre ak ca Italie.
Elimane yàlla nay wéy di dàbbale yeneen i raay itam topp ci Cheikh Sadibou Diarra bi nga xam ne nag moom moo amal boobule tënk. Mbokk yi, waxtu yu ko di jotaay jot na, dig dajeek rédaction bu Télévision Futurs Médias 19h30 dinaa fi teewaat jukki leen xibaar yi ci kàllaama Kocc. 20h itam daa ngeen àndaat ak rédaction bu TFM ci yeneen i jotaay. Lu mooy loolee itam, mbokk yi, ñu leen di bàyyi ngeen wéy ak suñu ay programme, waaye ba tey di wéy di yëkkati ay kaddu njaal jëmale ci askan wu Sénégal, rawatina njabootu ki nga xam ne moom moo di maam Alioune Less Camara yi nga xam ne moom moo fi bàyyeekoo ni ki démb. Tey jile amal nañ levée du corps bi 10 heures jotee ci hôpital principal bu Ndakaaru. Bañ ca noppee itam yóbbu nañu ko ca sëkk jullit yi nga xam ne moom moo nekk fii ci Yoff. Ci samay kaddu, Télévision Futurs Médias di ñaan sunu borom daal di koy atte ci li nga xam ne moom moo di yërmandeem. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu jàmm ba ngoon incha allah.